Même pas capable d'aller défendre ça, on laisse des gens qui n'ont aucune capacité, aucune qualité, qui ne comprennent rien du tout, di wax ba bëgg ñu wër comme ça ci réew mi.
Kàddu yi jëmale ko ci réewum Sénégal ak ñi dëkk ci réew ma, rawatina ci njiitu réew mi. Jàngat lu gàtt rek lu ñu amal ci njiitu réew mi, këyit wa mu jotoon di koy ñaan ngir mu dolli yërmande ak woyofal ci Ousmane Sonko, mu naqari ko lool, ne sax ñooñu duñu ay cadre. Cadre mooy ay boroomi xam-xam yu jàng xam-xam bu xóot ba xóotal ci, am ay lijaasa yu koy firndeel, ba pare di liggéey ca xam-xam boobu. Nee na nag amul benn cadre wala benn boroom xam-xam bu war a bind lii. Ñu nekk nag di def affaire yu ñàkk solo, di ñàkk fayda. Maanaam daal njiitu réew mi xas lañ ci xas goo xamante ni xas gu jéggi dayo la. Ma ne xam ne njiitu réew mi, ñi bind loolu, donte du mbooloo, donte nee nga kenn nit la mën a doon wala sax du mbooloom cadre, kooku xanaa du sénégalais. Yow nga nekk njiitu sénégalais yi, ku mu neex ak ku mu naqari, képp kuy am carte d'identité nationale ci Sénégal nga nekk njiitam, moo xam voteeloon na la wala voteelu la, neex na ko wala naqari na ko, nga jiite nag tous les sénégalais, war a am ci ñoom yërmande ak yéene ak yëg-yëg. Te sax njiit nag dañuy sàkku ci moom xol bu laabir, xol bu woyof. Ñii danañ la sànni xeer, ñii danañ la diingat, ñii danañ la wax lu la neexut mbaa ñu la koy def. Waaye bu dee Yàlla dafa tànn ci askan woowu yépp, mu terale la nga jiite leen, di doxal seen politique, di doxal aussi tamit seenum réew, loolu teraanga la joo xamante ni ki lay sànni xeer wala ki lay diingat, jàpp naa ne amu ko. Kon yow loolu rek waroon na laa doy sëkk, ndax dañu ne ku yéeg ci ñay ba wàcc ko, yaakaar naa leneen loo yéegati du la saf. Te loolu mooy li la dal yow njiitu réew mi. Te sax damaa gis ne ki bind loolu ne ñoom am mbooloom cadre lañ, moo xam kenn la wala ñaar mbaalu ko ëpp, lu mu mën di doon, am na ci àq, am na ci yelleef, ndax yaay njiit, lépp ñu jàpp ne ci sa loxo lay mujj. Waaye bi itam bi nga xamante ni mooy fal di follee, yow yaa ko yore, yow jiitu réew mi. Kon ku am lu la naqari, ni mu amee droit génn ci manifestation yi def manifestation, waaye tamit yaakaar naa ne noonu la amee sañ-sañ. Te sax ñenn ñi nee neen moo gën a rafet mooy sàkku ci yow ñaan ak itam wax la ko ci ton bu woyof. Defe naa ñooñ noonu la ñuy def, nga xas leen ci, saboté leen ci, dem ba di sax di ci des ca kanam noo xamante ni wax dëgg Yàlla du definu kilifa en tant que njiitu réew. Réew mi nag dee su ko xar ñaar, moo xam nga jiite ko wala ñu jiite la, ku mu fi man di doon, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ku ci man yi nekk itam am nga ci wàll, te wàll woowu du àdduna du neex a neex ban séddoo ko, waaye dañ koy bokk defarandoo ko, ku nekk itam man cee jariñu. Su ma ñëwee nag ci ki tax ñu bind la lettre boobu ba nga jot ko, mu naqari la lool. Aw turam di la di ñu lay tuumaal ne aw turam daf lay déranger, ay mbiram foo ko dégg itam am ca lu la naqari lool. Ba tax bi nga jotee lettre bi ñu tudd ca kooka, ñu gis jëf gi nga xamante ni wane nga ko ak itam wax ji nga ca wax ba mu naqari ñenn ñi. Di la xamal ne réew mi réew la moo xamante ni Yàlla dogal na yaa ko jiite. Yow mi ko jiite nag yaa ne ca kaw, ñeneen ñi ne ci sa suuf. Sóoraaleel ne ki nga xam ne dafa jiite, faaw ñu di ko sànni xeer, faaw ñu di ko saboté wala ñu di ko wax naka su dul noona. Fii ak daal jàllul du aw saaga wala di aw ñàkki kersa wala di loo xamante ni yoon da koy tere, ragal naa ne li gën rek mooy nga muñ ko, sa xam ne mën naa am lu lay defaral ëllëg lay doon, waaye doonu lu lay yàqal. Ñi nga jiite nag am na fi ñoo xamante ni sopp nañ la, am ñu la sopp, am ñoo xam ne raw nga leen, am ñu la raw, am ñoo xamante ni tamit bokk nañ ak yow gis-gis ci ni ngay doxe, am ñu bokkut ak yow gis-gis ci ni ngay doxe. Loolu ku nekk bëgg na lu ni mel nga tegu ci yoon woowu, waaye itam kenn mënul am lu mel noonu. Yàlla sax amu ko, Seydina Muhammad bi nga xamante ni itam ñu bari moom lañ sopp amul loolu. Kon li la war rek mooy daal di muñ te boole li la neex ak li la naqari, jiite Sénégalais yi ci teg ko ci njub, ci dëggu ak dëggal ak itam maandu te yamale. Lii daal moo nekkoon ay kàddu yu ma lay dénk ba tax nga xam ne fépp fu waay ne ci réew mi rek, jàppal ne sénégalais la, lu ko mën di naqari ak lu ko mën di metti, jàppal ne yow yaay responsabilité sénégalais yépp. Loo ca man nga def ko te xam ne defoo ko ngir jëmmi waajooju, waaye da nga koy def ngir liggéeyal sa réew, te ngir liggéeyal sa réew bu yéene ja sellee, kooku sa borom moo la ci mën a fay. Jërëjëf président de la république. Ñu bàyyi xel rek xam ne askan dañ leen di yërëm, waaye kenn du leen topp ci li ñu nekk.